Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan di ñuy déglu, ñoo ngi fii ci Touba Asalem ci kërug Laylatul Xadar gi, di waajal bis bi nga xam ne moo nekk sunu kanam tey, di 25 ci weeru koor, 27 ci weeru avril atum 2022. Ñu toog ni Sëriñ Mouhamed Rasoul Mbacké mu sëñ Modou Mahfous Mbacké, mu toog nag ak taalibe yi nga xam ne ñoom la feggool, muy ak njabootam. Jëmm ji ngeen jàkkaat lool mu ŋàbb kaamil bi tudd Sëriñ Xaarim Loom, bind ab kaamil nag di ko jébbal sëriñam bu tedd bii di sëriñ Mouhamadou Rasoul Mbacké mu sëñ Modou Mahfous Mbacké, muy ndaw te alxuraan manees na ko mokkal ko ak bind ab kaamil ak jagle la, waaye du ko jóg def ko. Mokkal alxuraan ak bind kaamil jagle la, waaye du ko jóg mën koo def. Nit mën naa jàng far iji, nit mën naa jàng mokkal fa miin, waaye mokkal moom ak bindu kaamil ak jagleel suñu borom la. Ko Yàlla jagleel nag nga bind ko, loolu tawfeex gu rëy la. Te kii Yàlla dogal na mu tudd sëñ Xaadim Loom, bind kaamil bi nag tey ñëw ci weeru kooru sellu tedd bi di ko jébbal wasilaam sëriñam. Loolu jàpp naa ne lu ko gën a rëy ci àdduna amut, te kenn ku nekk yaa ngi ñaan Yàlla am doom mu jàng alxuraan ba mokkal alxuraan ba bind ab kaamil ba jébbal ko sëriñam. Tey jii nag sëñ Xaadim mii nag Yàlla taw feexal na ko, jàng na alxuraan ba mokkal ko, bind ab kaamil nag tey ñëw jébbal ko sëriñam, sëriñ Mouhamed Rasoul mu sëñ Modou Mahfous Mbacké, ci weeru koor wi. Kon dañuy bàyyi sëñ Modou Mahfous Sarr oustaz mu ñëwal nu tuuti ci ay kaddu yoo xam ne dana jëm ci ndax Sëriñ Tuubaa kat moo santaane woon jàng ak jàngale, kullu muridi bi yaluusu fal yudim tilaawata li xayri zikri qad rusim. Kon nag ku jàng alxuraan te sëñ bee santaane woon, digal naa képp ku wér ci mu jàng alxuraan te ko jàngale. Kon ku jàng alxuraan bu mokkal wala nga jàng ba bindu kaamil, loolu tawfeex la. Surtout maa nag ndaw loo xam ne li may wax ne ndaw ñi war nañoo gën a góorgóorlu, ndax Sëriñ Tuubaa kat bi muy wax ndaw ñi la gën a la njëkk a waxal, yaa ayyuha zibyaanu, iye yéen ndaw ñi. Kon ndaw lu mel nii nag bind ab kaamil royukaay la ci ay moroomam, ñu gën a góorgóorlu ci njàng. Kon sëñ Modou Mahfous Sarr, ñu bàyyi la kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi manna ahla saadati bil ilmi wal irfan, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ngeen ngaa màggi nuyoo, di leen ziyaare ngeen ngaa màggi ziyaar, di am mbégte mu yaatu ci fekke jataay bu tedd bi nga xamante ni noonu ko sëriñ Mouhamadul Muxtaar waxee rek noonu la demee, muy sëriñ Xaadim Lum mi nga xamante ni taalibe la ci sëriñ Mouhamad du Rasul Mbàkke mi bind alxuraan. Te ku ne xam na ni bind alxuraan am na lu ko jiitu, ndax alxuraan bala nga ko mën a bind da nga ko jàng te jàngin wa wér, waaye da nga ko mokkal mokkalin wa wér nga door ko mën a bind. Yooyu yëpp nag li muy jafe-jafe, bind gee gën a jafe. Mu doon cër boo xamante ni li sëñ Muxtaar wax rek moo ci ne, cërëb sunu borom la bu muy xool doomu aadama bu ko soob mu defal ko ko. Waaye it muy ak jagle nag ci sëriñ Muhammad, ndax mu may wax léegi nii mooy taalibeem bi jëkk boo xam ne bind na kaamilub alxuraan jébbal ko ko. Te loolu kon day doon bunt boo xam ne ku ko defati rek maanaam da nga ko cay fekk, te wa saabixuuna saabixu ulaayikal muxarraboon. Alxuraan nag day péeteeg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax ku ne dégg na mu ni kanzil kitaabu wal hadis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Waxan na ni alxuraan day mooy sama fàgguteef, du dajaleem poñaxtiit te du dajale leneen. Mooy téere bi nga xam nit moom la joxoñoon ni kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Ci moom lañ yaakaare muccuk addina, waaye ci moom lañ yaakaare it muccuk alaxira. Ni ko kitaabun karimun min karimin mu karimin ku fiitu bil aada wa sanba wa sarka. Ñett yooyu sëriñ bi wax ni moom la ci fegu, muy al aada, noon yi, fegu ci bokkaale, fegu ci lépp loo xamante ni lu génn ndigalal Yàlla la. Doy na sëkk ci ñu am ñu xam ne alxuraan moo dib cëram. Moo waxan sunu borom ni ko awrastani kitaaba baaxil akrama, yow sunu borom yaa ma donn loo téere bi. Ni ko malaktanil kitaaba, moom loo nga ma téere bi. Wax ni sunu borom laqantani rabbi lisaanal arabi wali bi xadayta kulla arabi, làmmeñu rab bi nga ma defal ba ma fegoo ci lépp dama ko dellowaat ci alxuraanul karim, ndax moom rek la way. Kon loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li tax alxuraan képp koo xamante ni mas nga cee am ab cër ca jamonoy sëriñ bi ba def ko nii nga ko def, yow sëriñ Xaadimu Rasul, jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñaari loxoom yu tedd ya la koy nangoo. Te képp ku ko mas a indi la alxuraan bind ko nii nga ko bindee itam, dana ca mbég mbég moo xamante ni du yem ak lenn loo xamante ni lu mu feggool la. Kon nag tey def nga loo xamante ni lu rëy a rëy la. Sëriñ bi it bég na ci mbég mu rëy a rëy rëy ba tax mu woote jataay bu tedd bi nu bokk toog ngir wane mbégteem ak kontaanteem goo xam ne amee na ko na ko maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daan amee ci alxuraanul karim. Kon nag li ci des moom ab soññeeku la rek, ndax lépp da cee ne maa faratnaa fil kitaab bi min shay'in. Suñu borom ndax ni bàyyiwuma ci dara.
Te mujjantal ak jës bu it moom la ci Sëñ Tuubaa way: huwa sifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaahu turida saa hasratin wa nadami. Mooy pajeg lépp lu mu mën a doon. Boo demee ba ci biir sax mu ngay wax naan wa huwa allazi man adbara anhu wa ma tadabbara fi ansa rabbul wara adhu katan lil wami. Mooy li nga xam ne ku ko mën a wan ginnaaw jëm ci leneen lu mu mën a doon ak looy mën a fexe, loolee du la jariñ dara, ndax ak réccu rek lay mujje, ndax alxuraan ay lépp. Kon jërëjëf Sëriñ Xaadim Luum, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu Sëriñ Mouhamad Mbacké ci tawfiix ji nga xam ne def nga ko ci bis bu tedd bii di bisub laylatul xadar bii nga xamante ni sunu borom wax na ni xayrun min alfi sahrin, taxan sëriñ bi di wax naan alhamdulillahi al mujibi sil xadar man xasana fadlan bi laylatil xadar. Kon daal li ñu koy tëje rek mooy di la ñaax ñaax yi nu Sëriñ Mbay Jaxate wam waxan ni dawal baraw ñoo ngi lay yuuxoo ko soowa ka naw aw rab bu koy xaj di baw na yokku xel rawagut. Gasal te wëy te bul gestu it jal bii nga gas, ndax kuy gas di gestu jalam lay ngën gi ndam du ko jël. Ginnaaw jël bu rëy nag du ndam, xëy bënn rek di ndam. Noo ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dooley Serigne Cheikh Awa Balla, sunu borom barkeelal la ni mu barkeelal alquran bi jaahil xadim isatil maxdum. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mahfous Sarr, macha Allah, kàddu yi mat na lool, te ku dégg kàddu yi dana xam ne borom xam-xam wax na, waaye ku dégg kàddu yi da nga xam ne ku bëgg alquran wax na, waaye kuy dund alquran wax na it, kuy dund jaamu Yàlla yi wax na. Jërëjëf sëñ Modou Mahfous, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon dañuy jox sëñ Gallo Diop, moom it sëriñ daara la, jàngalekat alquran la. Bu fekkee jotaay bi mel nii di doomi daara am na kàddu ci loolu, donte na ñaari baat la it, ñu bàyyi ko mu yëkkati ko. Sëñ Gallo, bisimilah.
Ba wottu ko ba bind ko, loolu yombut, yombut. Comme ni ko sëñ bi waxee, nit mën na jàng alxuraan ba mokkal sax fekk du ko mën a bind. Nga xam na ne alxuraan bi yëpp baaxara ba ilan naasi nga bind ko de xooloo, loolu wax dëgg Yàlla xéemtal te itam kenn ku ne war na sax waaru, ndax de nekkul loo xam ne lu yomba la. Waaye nag alxuraan dafa nekk mbir moo xam ni xéemtaan la, mujiza la, ndax tey de boo gisee tey sëñ Touba tey ni mu fonki woon alxuraan ak li nga xam ne moom la am lépp ci alxuraan la ko jëlee. Moo tax da ko fonk, da ko fonk, kilifa yi dañuy fonk alxuraan. Hatta yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Ki gën ci doomu aadama yi mooy ki nga xam ni moo dafa jàng alquran ba mon ko ba pare mu ko jàngale. Ala kulli haal, kon alquran ngëneelam kenn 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 kamul ñaata la. Ba tax na ñu ngi am mbette bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Ahmed Mbacke mi tam fa tabarakalla ñu ngi koy nuyu di ko ndokkel, moo ko ay magam ñoom Baye Seck Mbacke, Baye Khadim Mbacke, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ndokkel. Jiital ci nuyoo bi seen waajuram mooy xalifa bi, mooy Serigne Modou Mahfouz Mbacke. Ñu ngi leen nuyu di baax a baax, am ci mbette bu baax a baax nag fa tabarakallah. Kontaan naa bu baax a baax nag fa tabarakallah. Waaw, ba tax na alquran jullit bu ne dañ ci war a góorgóorlu, kenn ku ne dañ ci war a góorgóorlu, ndax de tey boo gisee diine bi képp koo xam ne loo ci mën a am rek ci alxuraan nga ko jaarale. Kon loolu nit ki da ci war a góorgóorlu. De tey bu ñu seetloo tey doomu aadama yi ñu ci gën a bari mokkulu sax Fatiha. De kenn ku ne xam na ko mokkul Fatiha doo julli, julli woo. Waaw, julli woo. Ba tax loolu tamit lu jara bay xel la, lu jara bay xel la. Ndax yonente bi moo ne la salaat liman lam yaqra bi fatihatil kitaab, julli am dudu da ngaa jàng Fatiha. Kon nag ñu ngi leen ndokkeel di leen nuyu bu baax a baax, di bég bu baax a baax, di jégal nag, di jégal bu baax a baax fa tabarakallah.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf. Tabaarakallah. Alxuraan wax Yàlla. Tabaarakallah.